Seeni mbokk ak seeni njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii, nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal, ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send, soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu nuyu rek di leen ziar, di am mbégte ak contentement di leen saa su ne si programme Lutte TV. Ñu ngi fii nag restaurant Adama Diouf, en face école Ousoula da foog naa su ma juumul, fii marché Grand Yoff. Restaurant bu bees la nag, waaye Adama Diouf lañ ko duppee. Waaye avant dara dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mënuñu koy seetaan si Lutte TV. Champion bi, maa ngi lay ziar.
Gannaaw ma sant Yàlla, ndax damay nuyoo waat sax, gërëm sama ndey, gërëm sama baay, di leen sant, di nuyu waa Lutte TV bi nga xam ne lu ñu liggéey nag ci lambu ji passé nii, gisuma benn site bu ko liggéey. Naa ko wax te dee bu ngeen ma fekkee fii nag, kii di sama rakk la, ubbi fi benn restaurant bu bees, te ndaw day góorgóorlu, ndax ku ma xam-xame nga ma ci restaurant Anta, may tudd restaurant Anta ba léegi maa nga fa sax, ak kër Angel Fall, kër Mbayang Fall. Mais nag kii di sama rakk la, ubbi fii restaurant ni suma wetu kër, ñoom Café Touba ak gaa yëpp sax fii la ñu añ, ak ñoom Xaadim ak ñoom microcentral ak ñoom saa yëpp fii la ñu añee léegi. Xam nga mu am fierté ne ko fii mooy restaurant Adama Diouf, mu nekk tout près suma kër. Yàlla tombé ngeen ñëw ñoon du ma jël si fas dee fi ngeen wax ba ngeen xam ne nag nekkul lambu ji rek moo la ñor, Sénégal moo la ñor. Loolu moo tax ma ne xaar ñu dugg fii rek, suma kër a ngi ni tout près, ma ne xaar ñu dugg fii rek defe ko fii. Loolu la quoi.
Mu ubbi restaurant bu toll nii, tuddee la ko tamit, loolu ban yëg-yëg nga si am?
Loolu moom vraiment bëgg naa gars yi jàpp ci sax. Xam nga saar yu mel ni ñoo jara financé. Ki nga xam ne mën na bàyyi lii, mën na dugg ci leneen, mooy faatu ak xale bu mu àndal nii mooy ndey, mën na nekk ci leneen, te ñu bàyyi loolu yëpp di góorgóorlu di ubbi lii. Ñii ñoo jara financé. Boo di wax financement, ñii ñoo jara financé. Ndaw yi nga xam ne dañoo bugg a jéem, bugg a teral seen waajur, rus nañu ñaan, rus nañu def naka sa doon noonu, jóge dëkk ba ñëw fii. Xam nga loolu beneen affaire bu sew la, loolu la quoi.
Ñu jóge foofu nag tey, avant buñ ginnaaw biñ la masawoo rek, parce que da ngaa juboon combat bés boo xamante ni tey combat capital nga waroon ko bëre, combat bi avorté. Bi nga ko yéegee sax, gis nañ nga def ay vidéo di ko naxalu, parce que boobu xëy nga ba dem géej pour def réveil musculaire.
Waaw, loolu combat bu ma ko yëgee noonu, combat bi damaa yeewu rek, parce que combat bi li ma ci xaw a dute rek mooy bu ñu buggee jënd ticket, promoteur bu gërë boobu mooy ren de Kayer ne ma xaar leen. Ma ne ko ale lu tax ñuy xaar ba léegi ñu war a jënd ay ticket yoo xam ne jeune boo xam ne maa ngi nuyu commune Mbellacadiao, Demba Gueye moo ko jëndoon, ñu defaluñ ko sec, ñu jël ko pour jënde ko billet. Mu ne ma xaar leen. Ci laa xaaw a kii sax, ma ne ah, loolu mënu nekk. Ma toggee nag ba ay 5 heures du matin laa jóg pour de defee réveil musculaire, laa yëg combat bi, laa ko taal suma téléphone, dégg affaire, gis affaire yi, mais gaw ma ko sax. Ci laa 100 000 lay àndal parfois fajar, ma àndal ak Ousmane Senghor, ma woo ko, ma dem ci agent bi toog foofu ba mu yëg. Agent bi ne ma: Adama, xanaa tey sawaroo de? Mais booba sax bëgguma ko wax saa dem nañ ba géej te bëgguma ko wax. Ñu dem bay daw ba mu yëg, ma ne ko saa nañ yem fii tey. Mu ne xanaa combat bay tax bëggoo daw lu bari tey? Ma ne ko non, fii baax na. Li ma wax rek, ma ne ko saa combat bi amatul. Mu ne yow da ngay fontu rek, mu ngi ree sax. Ma ne ko Yàlla xam combat bi amatul. Ci laa ko ne taalal portable, ma def vidéo, benn vidéo. Ci laa def noonu rek, def vidéo boobu. Booba nag suma xol neexul, booba suma xol neexul.
Waaj combat ba jour.
Sax gis naa wuli muy naqarlu, mais wuli bu war a mën a naqarlu. Wuli ay millions lañ koy, 7 millions la ko jabaru Karambo Fatou Mbaye jox, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mu ñëw fii di jooy jooy yoo xam ne safur xorom, safur suukar.
Jooy na de.
Xaay buñ ko may rek la bëgg a diigal. Te man nag wax dëgg fa Yàlla, wuli def fi lu ma deful. Waxuma ne kenn jàppale wu ma nag, mais jàppale bi dafa war a doy ci man, parce que man damay woote woo mboru askan bi nekk jeune séeréer nekk fii. Te wuli sax mu ngi soob nekkul séeréer, ndax mu ngi naan ne Bokar def may woo bañ ko wuyu ndax séeréer la. Xanaa sant Diouf, tudd Saliou Diouf. Mu toog bi di jooy jooyam yi yëpp, jooy million la rek. Luñ ko jox nii lay diigal rek. Waxuma ne combat bi naqar doo ko may, tolluwul noonu. Wuli buñ taxawee keroog bu ma mayee 1000 francs, maye 10 000, ndax am mooy bu ma sëkk. Maa ngi sant nag bu baax ñoo xam ne jàppale nañ ma sax, muy ni sa papa Ablaye Ndour Daas, ma Jóob Jóob, nu mu tudd, docteur Macoumba Diouf, directeur AMPES, ki nu mu tuddati, kii Souleymane Dioral ak Tamsir Faye ak Jambaar caare ngol gi.
Jox na la xaalis.
Jox na ma xaalis, waaw. Te ci ceel a jàpp sax ba combat bi mité ak nu mu tuddati, kii nu mu tudd, Adama Ndour, Pierre Ipen, Ablaye Diop spécial. Kooku nga xam ne boo lekkee boo lekkul mu ngi sawet, balaa gaay ji ñëw ci moom mu ngi ci terrain bi. Di nuyu suma jigéen yooyu, xaar caw mbayang luum Kii Mbayang Fall, maa ngi nuyu bu baax Angel Fall, di nuyu ñëpp, di nuyu maire de commune Grand Yoff bu baax a baax a baax.
Kon yow daal da ngaa jàpp ne daal Wuli daal jooyam yi jooyu jooyu ngistal.
Safur suukar, safur xorom, day soob. Ay jooy tappal la, Lamine mi xaritam la.
Boo ko jàppee ba bàyyi ko dina jooy.
Ne day jësaat beneen jooy. Wuli xaw ma Wuli jooy tappale. Wuli xam Wuli bu muy jooy nii yëpp xamoon na nag ci teer lay dem. Wuli war na sant Yàlla de, mais millions yi gars yi nga jël fexe ci entraîné nag, ndax yor nga lu mot fi nga ne nga li nga di ay tappale kese nga yore.
Ford lay dawal de, Ford.
Ay man ma gis ko, may nuyu Karambo ci tànk, wax dëgg fa Yàlla war naa, parce que Wuli nag ci ay dooram. Waxoon na Jëlal Adama Diouf.
Ku fóotal mbët. Ku fóotal Ku fóotal mbët.
nga jël ma. Xanaa nag Fatou Mbaye bu defee ne Fatou Mbaye sax joxewul tus, Karambo ja joxe, Karambo ja joxe. Xanaa moom mag mu ut lu ma mosal boog.
Ku fóotal mbët rocc.
Technique soo technique waxoon na dina jàpp ci combat bi, mais gisaguma ko. Te waayam la, jabaram aawam bi sax man lay supporté. Waaw, comme wóolu woo kii moom jaru ngay woola ci kër soo technique. Waaw, gaa yëpp ñu ngi koy may ay terrain, mais man nañ ma mosal dara.
Waaw, kon de zootechnique daal Basirou Ka. Ministère jabaru zootechnique moom xam naa ne yow la faral.
Ah waaw, noonu moom la, man la faral, man la faral, loolu moom xam na ko.
Kooku moom ku baax la.
Gis naa keroog mu koy attaqué, mais ne dégg naa ne man rek lay nooyee, mais bu ma bëggee nag bëgg naa ko foofu vraiment, ndax benn nit bu la safoo sax war nga koo safoo. Mais Wuli na bàyyi jooyu saytaane boobu. Wuli dañ ko xëpp ay millions ba mu fees del, mu nekk fi di jooy jooy say Lamine mi xaritam la.
Kon jooyagul.
Non, day des na beneen jooy. Non, sama xarit nga may.
Liiru moom nee na Wuli la faral.
Waaw, liiru ah, gars yi nag, xam nga boo mënee dara nag gars yi duñu far ak yow. Yow xam nga ma, gars yooyu yëpp boo ma yóbbu woon géej benn ngoon nga def trois quatre round, ku ne ma daal la quatre round, barke Sidina Mohamed.
Wuli ak Liiru Jaan.
May tànka fooye leen ba mu neex ma ma jaan leen. Yow xam nga loolu Boucar, sama diggante ak Yàlla, ku ne dinaa la bàyyi nga dugg ba gars yi ne waa ma daal la jël bu ma neex sama Sama diggante ak la, ku ma ci bàyyi dama lay bàyyi ba nga dugg ba mu neex la ma defal la affaire.
Wuli ak Liiru Jaan yëpp benn
Koo ci wax waxu door lay def.
En tout cas Modou Lo daal may na ko xaalis daal.
Non, Modou Lo dafa gën liiru rek, loolu la daf ko gën rek. Liiru daal lu mu waxul fii Modou Lo dafa am. Mais nit noonu la, nit da ngay yor sa xeeru teraanga di dóor bu topp ko toppoon ci jikkoom du ko jox dara di amul. Liiru Jaan lu mu waxul fii Modou Lo di daf ko gën rek moo tax mu wax ko loolu. Na ma ngeen baal ma ci wax ji.
Waaw daal nee na daal
ko toppoon ci loolu du ko jox dara.
Nee na Wuli la faral de.
Ah waaw, loolu la wax gars yi Gis nga gars yooyu yëpp nag koo ci wax du farak man ku mën numéro 1 la ñu bañ.
nag. Mu ngi koy ñaanal.
Numéro 1 xam nga ne moom neexu la faral.
Kon yaay numéro 1.
Mooy maa ñooñu nag, ñooñu kay xanaa askan yëpp ma bëre ak ñoom rek, mais ñooñu maa leen man.
Ah, liiru ne liiru mooy liiru nee na mooy monument Guédiawaye, Batika nee na moo la moom.
Non, lii moom bëreewu ma moom.
Batika moom nee na yow la faral.
Non, Batika man la faral parce que Batika dafa xam ko mon. Waaw, Batika boo leen boole woon ñoom ñaar ñoo ne benn ngoon Yàlla kenn du ci am benn jël. Bu dee duma dem lay duma ba mu dew. Man maa wax lii, xam nañ ko, ñoom xam nañ ko sax.
Wuli ak Liiru Jaan taxaw benn takkusaan.
Bu leen jàppoon Batika, bu leen jàppoon géej fale géej, parce que wañ dem ba seen buntu kër def leen duma ba ñu bugg a dee. Maa la wax lii, man xam naa li ma lay wax, waxuma pour wax ju neex.
Kon yaay numéro 1, Batika mooy 2.
Jeex na, loolu kenn werante wu ko. Adama yooyu itam nag champion, double champion d'Afrique ngay waxal di. Ñooñu kenn nga ci mën a wóolu jox ko drapeau Sénégal, l'hymne national jëpp foo ko ñemee. Mais Matar Ba sax jàpp na ci combat bi. Mais lu ma métti nag ba balaa ma koy laaj dinaa la ko wax. Lii moo ma métti mooy lambu suñ lambu ji passé nuñ ko tasee gaa mbas bi am na fi, loolu kenn werante wu ko. D'accord.
Mënoon nañ sauver journée bi nag.
Ah Non, moom grand, boo buggee dégg rek te dëgg, combat bi nuñ ko tasee nii, wax dëgg fa la mosuma ko gis.
non, nañ sauver journée.
Bira Sène sama xarit la, ki ministre sama xarit la, mais damay défendre loo xam ne mooy moom laa gëm ne mooy dëgg. Lambu ji warta bàyyi ba lambu ji di suba la ci ngoon ñu naan lambu ju am. Lu tax ñoom communiqué wuñu? Waa CNG am nañu porte parole, ñenn am nañu porte parole. Feebar arrêté lambu bañu ma ko. Feebar bu amee fi ñu war a arrêté lambu ji, dañ ko war a arrêté. Mais façon bu ñu ko arrêté nag d'accord ma ci. Bàyyi nit yi dankaloo ci car rapide yi, dankaloo ci biis yi, dem tabaski ji, def ndewenal, def lépp, lambu ji des suba rek nga ne ko kooku noonu nga xam ne dafa fay lépp. Ba suñ gan yi jóge dëkk ba zajar sa ci kaw teeral laa fanaan jour boobu ndax gan yi fees bi. Saa waay, lii dafa métti lañu, dafa métti, lii dafa métti.
Li nga si daj ci
Damay wax rek, mais Wuli moo yey jooy, ah, parce que lii dafa métti.
Ñaata nga si ñàkk? Ñaata nga ñàkk?
Non, man lu ma ñàkk amatu solo ma koy wax, parce que boo ko waxee sax nit duñ ko gëm. Man luñ ma compaloo rek joxe naa ko ci lambu ji, lépp joxe naa ko ba desew.
Li nga dencoon.
Lépp joxe naa ko. Moom luñ la jox sax dafa mën a doy, loolu mënul doy.
Combat bi jaraloon na.
Ñaan neexul te ñaan non na ma jaral, xam nga tax jaral na ma. Gars yi nee na maa mën Wuli. Bu ñu waxee yaa mën kay, sa waay di nga war a entraîner, di nga war a préparer. Moom lu mu ci ñàkkee ñàkk naa lu ko ci ëpp. Ñaan neexul, boo ñaanee boo amee rus, boo ñàkkee rus. Ñoom Matar Diop au conseil yëpp jàpp nañ ci, mais gars yi nañu gën a jàpp, ndax tey koo woo tey ne ko lii laa soxla woon, directeur numérique sama patron, koo ci woo tey ñaan ko Walaay balaa ngay gën a rus mu yónnee la wala mu jox la. Neexul quoi. Lii nii vraiment ñu ngi jàpp ci leneen ko amee dañoo war a lambu sax da ngay xool sax beneen di est-ce que lii jar na ko? Mais xam nga Yàlla daf lay natoo dara. Yow de am na lu ma lay natoo. École bi nga doon jàng kay, xam naa ne ñu fa dàq jàng itam bariwuñu, mais gis nga la natoo, micro la natoo, moom nga bëgg sa xol. Lamine noonu, keneen noonu. Lii dafa métti, dafa métti trop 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 trop.
Di la masaw.
May ñaan nag Matar Ba, dégg naa ne yaramam dafa xaw a sutante, sama xarit la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na fu mu fekkee yaram dafa sutante, Yàlla na ko Yàlla ji, ndax nit moom dañuy wax rek, bu fekkee loolu am Yàlla bu mu am. Mais na jàpp gars yi subventionné gars yi, boo waxee subventionné nekkul da nga bëgg xaay, mais kenn bëgg te liggéey perte. Nawet sax la gënal, boo jiwee sa gerte nga am dara, am ngooñ, am gerte. Nawet Na nga koy seet rek, bu nawet jotee fii ba nawet amul, waa fii mooy gën a xat.
Dëgg la.
Dakar mooy yow xam nga ci dara. Kon nag gars yi nañu jàppale gars yi, jàppale promoteur, jàppale mbor yi. Mbor yi dee nañu de. Ñun moom xaw ma ndax gars yi sax dañoo naw, man mënuma comprendre sax yow.
En tout cas métti na moom vraiment. Mënoon nañ sauver journée bi moom.
Lambu ji suba la, déggoo ci dara ba jóge dëkk ba ñëw fii waaj, war nañoo bu na bàyyi lambu ji, lambu ji continuer. Bu passé nag ñu nekk à partir de lundi lambu dootu fi am.
Wuli nag xam naa ne li nga ko waajaloon moom daa am sens.
Non, nee na de waajoon na ëpp lu nee na mu daan ko daal mu dee moo ko gënaloon. Mais xam nga ne Adama Diouf moom bu arbitre ne pep ba mu jàpp la, da nga wax, da nga woo keneen koo bëgguloon a woo. Gars yi may millions yëpp moom kay mën na fee toog maye xaalis bari bi ak maye oto bi, mais victoire bi kay Adama Diouf a ko moom. Loolu jar tawar sax. Lamine dafa doon jooy dar bopp bi, Lamine xaritam la ne woy sama ndey, bu ko jox, bu ko jox caméra de, bu ko jox moom na feet toog rek, ndax bu ko deful doo am image bu baax. Bu dee Adama ne ceex jàpp ko day.
Xaadim Njaay tam wax na ne yow la soxla.
Non, Xaadim sama grand la, Xaadim sama grand la. Même Xaadim ak liir yëpp bëreew ma ak ñoom sax. Déedéet ah.
Liir da nga koy bañ a gaañ.
Non, non, yi liiru du ma bëre ak moom.
Xaadim moom nee na bu bëri woon ak yow dalay rey.
Non, non, liir non, Xaadim sax nee na sama rak, wax naa ko dara kii bu ñu demee ci lam Matar Ba bi Fatick, nee na ma yow sama rak nga. Xaadim Yàlla loolu la ma wax.
Liiru xanaa da nga koy bañ a
nag waxtaan, xam nga nag waxtaan, wax dëgg. Yow saa waay, xam nga ne gaa yooyu nga wax keñ ñoom ñu ñemoo dugg Adrien Senghor di jëflante ak ponkal yi. Bukar bàyyi naxaate bi, bàyyi caaxaan, bàyyi caaxaan nag.
Mais
liiru rek laa dese loolu loo xam ne gars yi ñoo ma noonu naan bu may bëri woon ba ñetteen sax woo nañ ma sax. Dem nañ ba boole maak président CNG Maysa Ndiaye Thiès pour ma ñaan ma njëkk ma bëre ak Wuli. Wuli, ah, bu ma ko wax ba léegi dégg nga Wuli miim ko, dégg nga ko. Ñaata yoon laa ko wax? Wuli laa deseloon, xam nga ne ñi ma naa tàngoo ci làmb ji njur ñooñu, yow xam nga bu baax saa waay. Man dama lekk ba suur, namp 3 at, namp bi roole na ma Yàlla baal. Ku ma yow xam nga ci dara, yow keroog booy bëre gars yi ñaata yuuxu nga yuuxu? Ñaata yoon nga yuuxu? Ah, ku ma Non, non, non.
keroog moom waaw.
Damay pare ba ki toogoon suma cumukaay bi di jooy, Demba ba cumukaay bi dem toog ci biti, ki ma doon lalal.
Ndax kontaan ci.
Ma ñëw ndax ko dama ne ko looy jooy, mu ne ma Adama Diouf ba ngay dugg booba da nga jóge ci formation bi daw ba jeex. May nuyu waa école Kofas, Maître Latif, mes respects, c'est gardez-vous. Mu ne ma bu ngay dugg gars yi ne ko non, Adama dafa xaw a jeex, Adama mënut a daan booy ngay dem di toroxal ni gars yi ba egg si fi. Gàtt sax gàtt bu Senghor sax xam nga suñ final bi xam nga ne gis nga ne mu demee.
Dégg naa boisson bi nga ko may fi la jëlee.
Waaw, dama ñaan boisson may ko rek, mais loolu du dara, loolu du dara, moom sama rakk yu baax la.
Kon Wuli le message.
Xam nga lu tax lii, gis nga lii, barke la gars yi dañu war a suspendre mbor yi. Lii buggu xaay taxu ñu koy wax, yegg nañ dund. Grand Mbagnick dama gis ñu koy entraîné salle ba mu jooy ciic comme jigéen. Man maa ko gis, kenn waxuma, mu nekk fi di entraîné, mu nekk fi di entraîné ko su ko de di entraîné ak moom ba ñuy sax bugguma sax wax ba mu jooy ciic. Loolu dafa métti, waaj lu métti. Grand Mbagnick ñaata nag la yeewu chaque année?
Keroog fajar la ma woo ne ma.
Ñaata nag lay takk ak année? Chaque année lu muy gagné?
Keroog fajar la ma woo ne ma Boucar.
Lambu ji rek tax rek bëggul kii, bëggul bëre simple ndax respecté combat bi. Man mii sax gis nga ma bëre ma bëre simple te mënoon naa dem di bëre, mais promoteur yi ñu ko seqal moo tax bëgguñu sax def loolu. Ñu gore ñoo xam ne da ngay tëdd ba ñu woo la Jimbo.
Dégg naa avance bi sax amul billet, xaalis lañ.
Billaahi wallaahi. Ah, billet fan, billet ka ay non, non, kooku joxul billet de, xaalis bu weex tal la joxe. Jimbo nag Wuli dina ko rey. Pigeon ngam yëpp dafay dem di ko jëlal jabaram bi. Waaw. Keroog bu ñu fay demee gis nga yàpp ji rek ni mu koy lekkee. Gis nga ko, taamu na foofu na ko ba. Xaaraankat day am xel tuuti. Chaque jour mu dem fa. Dina ko rey nag, wax naa ko ne yow bambara bi boo waxul kii runkum daje bi, Wuli dina ko yaay, Wuli ci bu am moo amul xel ci xaaraan. Ak ka mën a xaaraan. Kii.
Boo ko jàppee.
Million jàmboor yi.
Boo ko jàppee du.
Dama lekk ci nga naan ne fayuma location kii. Door marto rek, mais door marto yi terewul Adama dugg sa caaya de. Saraax laa ciy def.
Macky Sall balaa muy tàggoo ak corona bi, corona bi sax dina jeex. Ñaan naa ci man doomu yaay seex la. Non, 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 bariwul ñi seen yaay seex seexaat teglante wu nag. Man doomu yaay seex la, ku ma ñaanal sax nga am li nga bëgg par Sidna Mohamed.
Lamine nee na nga ñaanal.
Kon fi ma ndoban teg moom mu am jakar.
Lamine nee na nga ñaanal ko.
Ñaanal na, ñaanal kan? Lamine. Ñaanal naa la yow Lamine, dama la ñaanal ci kaw ci kanam rek ci lu baax. Yaag Bukar, yéen samay waay ngeen.
Seeni mbokk ak seen njaboot dañu tàmm di leen yónnee xaalis. Application TapTap Send mooy solution bi. Lu ko dalee Europe ba fii nga yónnee xaalis, frais fixe yi 2 euros dong la. Fii ci Sénégal ngeen jot xaalis bi directement ci seen kalpe Orange Money te doo fay benn frais ci retrait bi. Ak TapTap Send soxlaatul kenn di déplacé wu. Seeni mbokk dañ leen di yónnee xaalis depuis France, Italie, Espagne, Allemagne, Hollande, Belgique, tëdd ci seen canapé, jël seen téléphone ak application TapTap Send, yónnee leen xaalis bi, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
Soo téléchargé application bii di TapTap Send, dinañ la may 10 euros ak code promo Lutte TV.